Cheikh Sylla, ñu ngi lay nuyu, Pape Cheikh.
Maa lay nuyu, di beral loxo sama doom baay.
Maa ngi lay fay, sama waa ji, maa ngi lay nuyu.
Naka mu?
Waaye maa ngi nii.
Waaw, daara ji moom amatina graine boo xamante ne mu ngi noonu daal.
Dëgg la.
Ñu lay ziar bu wér.
Naanu ko zalika, am nañ mbégte di ànd ak yow ci la matinale ci Evenprod Média, 7h56 minutes. Xanaa ñu dem ci li nga xamante ni moom la yéenekaay xëye tey. Coowal ASER bi nag, ñu fàttali ni mi ngi am ba léegi. Li comme ni ko wax, njaw di desi bu xam Def naa baat bi leer na.
bi. Waaw. Comme ça waaye xëy si na.
Comme ça xëy si
na. Comme ça xëy si na, dañ ko bàyyi mu lijjanti ko. Njaw def na waxam bi.
Njaw def na xam bi, voilà.
Njaw def na waxam bi.
Waaw, kon
donc ñu dem ci li yéenekaay xëyee tey.
Ñu doore ko ak kon Le Quotidien. Ci ASER boobu lay wax, versement de l'avance de démarrage. 37 milliards. Yooyu ci la ñuy laaj, 37 milliards yooyu. Lan la jur ak lan la ci doon xaar? Ndaxte lettre bu Birame Souleye jox Sonko. L'ancien DG de l'ASER avait demandé la suspension du paiement. Bachir Fofana donne les détails de son livre Enquête. Kon Bachir Fofana doon def cérémonie de dédicace bi démb. Et mu nekk nag loo xamante ni ñëwaat na ci actualité bi, mbirum ASER. ASER, boo ko déggee, moom mooy këru liggéeyukaay gi nga xamante ni mooy lijjanti courant bi war a dem ci gox yeeg goxaan yi, ci biir village yeeg ci biir réew mi.
Mais balaa ngay sori, yow yaa ngi woon ci conférence de presse bi démb pour le compte de Evenprod Média. Ci li nga jot a dégg, sa ressenti journaliste, yow lan nga fa jot a jàpp?
Waaw, que Bachir def na liggéey enquête. Et wane na ni tamit defu ko pour tiiñal ay nit kese. Wara pour weer ay nit kese. Wara pour dénoncer. Nee na daf ko def, benn liggéey la boo xamante ni liggéey bu ko war la, ndaxte alerte yoo xamante ni jot na ko. 37 milliards bu dee dafa naax saay ci am réew. Laaj na nga def ci ay enquête. Léegi kon production intellectuelle bu indi boo xamante ni mënuñu lu dul jaajëfal ko ci. Léegi nag mu war a susciter benn débat. Débat bi mu war a susciter nag moo war a nekk débat bu sérieux. Lépp loo xamante ni question yu mu soulever la, ñu war ci indi ay tontu. Bu dee ñi ñuy joxoñ baaraamu tuuma indi nañ ci ay tontu, waaw, indi nañ ci ay tontu. Bu ci indiwul ay tontu tamit, xaalisu Sénégal la, te 37 milliards xaalis la quand même.
Xaalis la. Am na lu ma remarqué, mooy conférence de presse bi, gis naa fa en tout cas opposition bi ñoo ëpp, wala bu fekkente ne mën naa wax ne sax ñoom kese ñoo fa nekkoon. Loolu tamit nan lañ ko mën a jàngatee?
Waaw, loolu mooy xar kanamu Sénégal fi mu toll. Sénégal bu divisé wu yeggul fenn fii, mais quand même Sénégal bu xaajaloo la. Ñii groupe bii lañ, ñii groupe bee lañ. Dédicace su livre boo xamante ne ab journaliste d'investigation moo ko def ci sujet bu am solo ni, waroon nga fa mën a gis société civile bi, gis fa askan wi, gis fa classe politique bi, ñu bari ku si nekk ñëw pour xool lan la wax, lan nga si mën a jàpp lu wér ak lu wérul. Mais bon, ci ndorteel li da doon ay groupe koo xamante ni dafa fare ci ñi nga xamante ni ñooy les titulaires du pouvoir, buy def dédicace su livre am, waa nguur gi rek nga fay gis. Ñoom rek ñoo koy wër. Waa Walfadjri, Moustapha Diop je crois def na ko. Da ngay gis ne
Ayoba je crois, Ayoba.
Voilà, da ngay gis ñoom waa nguur gi rek ñoo fay nekk. Jàppale ko. Bu Bachir Fofana di def, waa kujje gi rek ñoo fay nekk.
Kon dafa am journaliste nguur gi ak journaliste opposition.
Du ma yegg ba foofu, mais.
Loolu lay nduróol de, dafa mel ni.
Mais c'est regrettable.
Dafa mel ni loolu lay nduróol.
C'est
Parce que lu ma frappé la bi élément bi di jàll sànq, ñi ma fa gis, gis naa fa ay ancien ministre Abdoulaye Diouf Sarr, Thierno Alassane Sall mi nga xamante ni moom tamit ci coow loolu dégg nañ ko ci bu baax a baax, te tey jii sax dina amal moom itam, nee na conférence de presse pour wax document yi nga xamante ni jot na ko, mu jógee fële ci Espagne, ci benn banque bu nga xamante ni nee na mu ngi koy wan fi 37 milliards yi jaar.
Mais li ëpp solo mooy wax ji. Xam nga nit ñi moom am nañ ay nopp, mën nañ dégg, mën nañ segg. Li ëpp solo mooy li ngay wax, fan nga koy teg, lan nga koy laytaaye. Ku nekk am na droit dajaloo, am na droit wax lu la neex, mais nit ñi tamit am nañ nu ñuy seggee wax ji. Wax ju wér ak ju wérul, ak ju ñuy jël ak ju ñu dul jël. Waaw, loolu moo ci ëpp solo.
Baax nañ, kon dinañ déglu Thierno Alassane Sall moom itam. Nan la indi ci loolu.
Waaw, Thierno moom Yenu na dossier boobu moom tamit.
ñu dem ci beneen yéenekaay. Oui, absolument.
Le Soleil.
Le Soleil, les graines de l'espoir lay wax, production de semences de maïs de contre-saison. Loolu nag lu am solo lay doon. Ah, xam nga semence, ñun am nañ ISRA, réewu mbay lañ, mais côté semence dañ fa xaw a yéex tuuti. Sénégal, li ko Yàlla may ci jant, may ko ci suuf su nangu, suuf su tàlleeku, may ko ci ndox, li ñuy bay ci at mi dafa tuuti lool. 3 weer, yenn saa yi 6 weer. Sénégal war na mën a bay 12 weer ci 12 weer, maanaam at mi yëpp. Léegi nag loolu dafay am loo xamante ni moo koy gunge ci wàllu xam-xam, ci wàllu xarañ. Loolu fi mu nekk nii, Soleil kon nouvelle bu am solo la indi. Muy ay jiwu yoo xamante ni jiwu contre saison la. Maanaam bu ndee tawul sax wala jaww ji mel na ne ni, boo ko jiwee di nga ci mën a am lu am solo. Te li ci ëpp solo moom mooy fii nii maïs la ñuy wax, maanaam mboq. Le programme des industries chimiques du Sénégal pour le soutien à l'agriculture moom moo ko def, muy PIXA, mise en œuvre avec le ministère de l'Agriculture et Minam Export, a permis la production de semences certifiées. Semence certifiée nag, boo ko déggee, moom mooy semence boo xamante ni ñoom defar nañ jiwu wi ba jàpp ne lii suñu jiw la. Xam nga jiw yi, réew mu nekk ak ay jiwam. ISRA dafay indi ay jiw, mu ne la jiwu bi nii la tudd. Gerte sàngam lay indi. Jiw bi nii la tudd. Ñebe sàngam lay indi jiw bi. Lu fa jiw wa jeexul nag, Jógu fa.
jógu fa.
Malheureusement suñu jiwu yi dese nañ ko maîtriser.
Jiw yi xamoo ko de.
Turu jiw yi moom dese xaw ma.
Ay suuna, ay saaño, ay bele.
Suuna dugub.
Suuna moom dugub la.
Suuna dugub la, déet, dafa am dugubu suuna ak beneen dugub. Ah, dugubu suuna mooy bi ñu gën a miin, bi ñu defaree suñ cere ji ñu xamoon. Waaye xam nga leneen dana def cere, am na cere mboq, am na dugubu basi.
Waaw, boobu de miinuñu ko.
Am na dugubu basi, am na yooyu yëpp.
Waaw, mais ISRA nag ay jàmbaar lañ, mais seen effet d'annonce moo ëpp. Yenn saa ñoo la am, waxoon nañ fi benn xeetu jiwu gerte boo xam ne boo ko amee, mais problème gerte amatuñ ko. Mais wax ji moo ëpp daal.
Moom lañ tëwari woon ci semence certifiée bi ñu doon wax.
Voilà.
Xam nga même ñi bi ñu doon Xam nga dafa am gerte, am jiwu.
Yenn saa dafay nduru xaw a nduru ndaxaate tuuti. Voilà.
Am na lu ñuy joxe la mu gerte la. Gerte moom dañ koy mën a toggee cere, wala ñu yëy ko, wala ñu nëxale ko, wala ñu toggee ko mbaxal. Jiwu nag moom dañ koy tànn. Buñ bayee ba gerte gi ñëw, mag ñi dañ daan tànn aw jiwu. Dafa am gerte goo boo ñëwee fii ci réew mi, fi ñu ëppoon lu ñu daan bayee aw jiwu buleel la. Buleel bii dend ak Kaffrine. Foofu lañ daan jëlee ci gerte gi ñu def jiwu. Buñ ñëwee tànn ko, puudar ko, def ko ci ron lal yi, bu bët sébbee nga dem ji. Moo tax jiwu baykat moo ko daan tànnal boppam. Waaye bu ñëwee ba tollu ci période bii ñu naan état ngay joxe jiwu, état xaalis lay joxe, waaye joxewut jiwu. Li muy joxe leneen la, waaye loolu kenn mënu ko.
Même buy joxe jiw, du doon jiw bu am qualité. Xam nga semence moom mooy jur li nga xamante ni moom nga am. Xam naa xaju fi, mais question bu essentielle la. Olof bu la nee lu fa jiw a jeexul jugu fa, dafa résumé lépp. Tant que yaa ngi am jiw wi, mën nga am production.
Mën nga am.
Te jiw bu la échappé, comme léegi nga xam ne Indien yi ñoo la naan lii kaay ma jaale jiw pour nga am ñebbe, loolu dafay compliqué si réew.
Oustaz Ibrahima Gueye mi ngi ci plateau bi, ñu ngi lay nuyu, Oustaz.
Waaw, ñu ngi lay fay, Chérif, di nuyu Pape Cheikh, di nuyu
Ibrahim.
Ñu ngi lay fier.
Di nuyu Oustaz Mbacké Sylla, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfeex, di am mbégte aussi ci dalal gi nga ma dalal ci plateau bi.
Ñun tamit am nañ ci mbégte. Wàllu mbay mi, yow baykat nga wala?
Waa si, man baykat laa fa laaj, man maa ngi dëkk Sandiara.
Sandiara.
Waaw, man jegam jegam laa foofu dañuy
Sandiara tabaxuñ ko ba mu jeex léegi. Est-ce que am na ay
Non, am na àll yii, am na àll, am na àll bu bëree bëri bëri, donte nag maire bi fa nekkoon muy Serigne Gueye Diop, maa ngi koy nuyu au passage, liggéey na lu am solo ci àll bi, maanaam fa lu ñu mënti wax, valoriser na àll bi, jox na ko valeur quoi. Ak ay usines yoo xamante ne nii, wax dëgg Yàlla, bari jeunes ñi nekkoon Dakar ñu ci bare bare bare, alhamdulilah, dellu nañ ca dëkk ba di liggéey, parce que ku nekkoon Dakar di fayeeku 200 000 francs, nga am fi nga dëkk, fi nga juddoo, di fayeeku 150 000, baax na.
Baax na.
Wax dëgg Yàlla, 200 000 Ndakaaru, 150 000 dëkk baa ko gën.
100 000, 100 000 dëkk.
100 000 dëkk baa ko gën.
Moo gën.
Waaw, 100 000.
Parce que 100 000 dëkk ba 100 000 yu sangu set lay doon. Moom dara dootu ci génn. Set na wecc.
Jeex na.
Mais 200 000 Dakar moom.
Li ciy génn day bari.
Waaye boo ci nekkee Bu la sëriñ bi wooyee Almadi, bala ngaa agsi rek affaire bi jeex.
Mais àll ba des na. Beneen bi aussi mooy péage bi aussi, péage bi jël na ci àll bi aussi. Mooy péage Ila Kaolack bi quoi.
Waaw, dëgg.
Jël na ci àll bi benn, am na boo xam ne ñun suñu digg tool la jaar. Tool boobu moom kenn dootu ko bay. Waaw.
Waaw, y a le progrès aussi, ah.
Dëgg la.
Ci la bokk, boole yëpp nag moo jafe, ah. Boole ruralité bi, boole progrès bi, loolu moo jafe. Ñu dem si Les Échos. Foofu nag xabaar bu xaw a yéeme la ñu jox ci Yëmbal. Yëmbal Afia 3. Benn dealer koo xamante ni day jaay ay drogue wala si yëngu. Moom la policiers yi demoon di jëli ji.
Jeunes yi daal di génn nag attaqué policiers yi, joor leen ay xeer ba ñu sonn. Ba benn policier bi sax gaañ nañ ko ci bët. Benn bët bi lañ ko gaañ. Léegi nag policiers yi mujj ñoom tamit indi seen lacrymogène yooyu pour mën a teg loxo ki nga xamante ni moom mooy dealer bi. Mu doon arrestation boo xamante ni yëngu woon na. Yooyu nag gëjoon na quand même ci banlieue bi ah.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
La France s'en mêle et mobilise ses alliés. Durcissement de la loi sénégalaise sur l'homosexualité. Kon mbirum góor jigéen ñi nga xamante ni Sénégal moom dafa jóg rek ne da leen ni du leen yombal mbir mi. Lu ci mel ne France gisewu ko noonu. Ba tax na moom tamit mu ngi yëngatu. Paris affirme son soutien aux personnes susceptibles d'être affectées par cette évolution juridique. Kon ñëpp ñoo xamante ni Paris dafa jàpp ne dañ leen a xañ seen àq ak seen yelleef ndax dañu nekk rek ay góor jigéen. Waa France kon taxaw nañ ci jàppale leen donte ne ay doomu Sénégal lañ.
Mais coow loolu xam naa dinañ ci gën a taxaw parce que loo xamante ni la gis naa ni am na yeneen dëkk ci Afrique yoo xamante ni ñoom tamit commencé nañ criminaliser wàllu ñaar borom ñaari tur yi comme ni ñu koy waxee. Muy loo xamante ni dafa mel ni y a une vague comme ni ñu gisee woon vague de souveraineté bi. Ni ko africains yi doon gën a réclamer. Ci wàllu tamit xeex borom ñaari tur yi, dafa mel ni oustaz luy ñëw la ci ab pays Afrique yu bari.
Dëgg la, dafa mel ne xam nga ñun boo ko tuddee ci réew mi sax dañ daal di wax ne oustaz wala ñu ne oustaz Ibrahima Gueye lu ci diine wax. Mais dafa am loo dafa doon loo xam ne ak nite moo ko bañ. Maam dafa nekk loo xam ne nite rek moo ko bañ. Doomu aadama itam Yàlla moo ñaalewu ko noonu. Léegi moo tax muy tàmbulee ñëw nag ci benn phénomène boo xam ne comme dafa am ascendant, lépp loo dégg ci àdduna am kuréel goo xam ne duñ ko bëgg a dooleel. Ci wet gi dana am genn kuréel gu koy jéem a contrecarrer. Léegi nag ndox muy rogalaat la di ñëw. Day tàmbulee dugg ci yenn réew yi. Mi ngi aju nag ci taxawaay bi ñu am, courage bi ñu am ak askan woowu ni ñu koy accepté.
Oustaz Ibrahima.
Bon, ni ko Oustaz waxee noonu la, lépp loo gis ci àdduna, muy lu baax muy lu bon, kuréelug mbon faw mu am agenda, faw mu am ay nit yoo xam ne ñoo ne seen ginnaaw, kuréelug mbaax it faw ñu taxaw. Loolu moo tax sunu borom di wax ne walaw laa dafullahi naasa baadahum bi baadin la fasadat al ard. Beneen mu ne la huddimat. Borom bi mu ne bu dul woon li may def ci xolu yenn nit ñi ñuy jëmmal mbaax ci kaw suuf, kon àdduna bi day yàqu. Kon faw am ñoo xam ne dañuy taxaw di xeex lu mbon lu mel ni góor jigéen bi moom.
Pape Cheikh.
Waaw, Libération moom tamit mu ngi ci ñooñu. Moom dafay wax ci liste bu Nadane Seck.
Ndaanaan Seck.
Ndaanaan Seck.
Entre guillemets.
Moom mooy ok, qui déclenche une vague d'arrestation. Bon, photo bi ñu fi def mooy photo le Seck là.
Oui, Ndiaga Seck.
Ndiaga Seck.
Ñu jàpp ko moom ci mbir yooyu la.
Waaw, léegi yeneen tur ñu ngi ciy génn. Mu doon loo xamante ni comme ni ngeen ko waxee, Afrique moom naka jekk aadaam ak cosaanam dëppoowul ak mbir yooyu. Africains yi nanguwuñ ko. Ñoom jàpp ma ne du ci Afrique la ñuy naanee ñeex daal.
Ci côté boobu oustaz, peut-être xawi sutura bi. Est-ce que tamit loolu xawut a yéeme?
Waaw, mën naa tudd xaawi sutura, waaye mën naa bañ a doon baatu xaawi sutura. Xëy na peut-être mu ñu jël beneen baat, mooy tuumaal nit.
Tuumaal nit.
Gaaw ci daal, gaaw ci tuuma ji. Waaye jëf la joo xam ne moom dafa bon. Naqaree waxe ba saa yoo ci waxee dara sax lu mel ne xaw a suturaal kooka wala jàppale ko, day mel ne da ngay protéger kooka.
Waaw, man laaj bi ma laaj sax mën na maa coûter cher.
Voilà, moo tax nag léegi nag moo tax ma dawale la coûter cher boobu man tam bañ mu coûter waale ma cher man. Xam nga yow sax li la ci jig ma ci. Waaw, parce que bul fàtte ne ca place l'Obélisque maa yoroon micro ba naan takbiir, góor jigéen du fi am, góor jigéen du fi am. Xam nga loola mënoo koo def ba pare toogaat ci plateau naan nañ leen suturaal. Wax dëgg Yàlla, kon ñu ne waa Mbacke si la mi du ko dal nag, xanaa kii day sël mu jëme ginnaaw.
Ñu vaar la.
Du ma ko def, maa fi doon wax góor jigéen du fi am, takbiir ak a lakki drapeau. Ah, xam nga loolu moom yàggagul. Moo tax daal kenn moom wërta jëfandikoo baatu sutura ci loolu.
Dëgg la.
Waaye ab jullit nag danañ ko wax ne ko fatabayyanu, nañuy leerlu loo xam ne boo xasee ba wax ne Mbàkke Sylla moom la, ba àdduna di tukki boo moytuwut ak dundam yàqu. War nañoo teey ci kumu ak kan la. Yoon nag mën nay def liggéeyam, waaye bu fekkee yoon day woo nit ndax téléphone am bi di numéro diw da cee nekk, muy dem di wuy ji noppeegut, ñu daan ne sa waaye boole nañ ko ci, àddunaam bépp yàqu te mën naa am tuuma la, ndax réew mi ñun ñëpp a xamante. Bu yëfit jëlee dynamique bu maanaam tourne bu tol noonu, dana soxla nag xaw cee tey tuuti, bañ a yàkkamti, ndax jullit du yàkkamti.
Oustaz.
Waaw, effectivement, donte nag man moom fi may waxee mooy wóolu naa sunu Justice réew.
justice.
Wóolu naa tamit takk der yi. Waaye am na dossier yoo xam ne balaa ñu ciy convoqué nit, Surtout nag di ko siiwal, war na gën a leer.
Dëgg la.
War na gën a leer, nga xam ne tey lu mel ni dossier Imam Ndaw rahimahullah, niñ ko ni mu siiwoon, diaboliser ko ci terrorisme, après fan la état bu mujjee setal ko. Yu mel noonu la ñuy bañ ci yu mel nii, mbirum ngóor jigéen, comme ni ko Oustaz waxee, bu la taqawee moom sa àdduna day yàqu. Waaw, sa àdduna day yàqu. Loolu moo tax ba balaa ñuy siiwal gi, ñu leerlu daal ba mu dëgër, fata ba yónnoo gi Oustaz di wax. Waaye bu ñu xamee ne yow la nag, dees laa war a reeteet. Waaw kañ, dees laa war a reeteet bu baax a baax sax.
Reeteet.
Maa la ko wax, waaw.
Dénoncé.
Dénoncé la.
Dénoncé.
Siiwal la ba ñëpp xam la kay moom.
Yow foo nekkoon wax xamoo reeteet?
Reeteet, Oustaz, bàyyil tooñ.
Boo ko teg reetaan de, reeteet la ñu wax. Reeteet am picc la.
Reeteet.
Reeteet am picc la. Nit day def jëf ji, mais dafa am picc mu tudd reeteet. Moo xam ne bu nekkee ci àll bi moom mënta rey jaan. Waaye fu mu gisee jaan danaan cek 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 di yuuxu ba ñëpp gis jaan ji rey ko. Ñu daal ne nag piccum reeteet mënta rey jaan waaye mën na koo wone. Foofu la baatu reeteet bi jógee.
Macha Allah, lii xam nga ne Oustaz, lii mënu ma koo xam nag. Ñu dem ci yéenekaay bii di L'Observateur.
Waaw, L'Observateur, comme souvent day joxe politique, joxe people, joxe société. Ci société bi ma nga Mbuur, comme société lañ nekk ba léegi. Benn nappkat boo xamante ne dañ ko fa doon àtte ca tribunal ba. Li ñu koy àtte moom mooy dafa bëggoon siif. Ah, waajur bu jigéen lañu wax de bu am 67 ans, 64 at, ak it benn ñeesam bu am 15 ans, sous la menace d'une machette, yore kon benn arme. Kooku moom, oustaz, dañuy jàpp ne seytaane da ko dugg daal.
Waaw,
Kooku daa feebar.
Waaw, dafa feebar wala dafa am lu mu jël.
Kooku moom daa feebar.
Waaw, wala dafa am lu mu jël.
Waaw, xam nga jël dara sax feebar la, boo ko jëlee ba xel mi nekkatu fi. Wala ku antu ko mu xelam lañ ñaan kooku dafa loolu la ñaan yedd yërëm a ko gën. Waaw, ñun nag dañuy jàpp ne ñu wéradi ñooy ñi def yaramu neen. Te fekk nit a ngi am ay wéradi yu muy wéyaale. Loolu daal nit ku nite du ko def. Waaw.
Ñu dem ministère de l'Intérieur ak Matar Cissé, moom dafay woo ci ñu changer de cap. Daal di joyanti mbir yi. Kon ñu ngi fay xaar ab ménage bu rëy rëy rëy.
Ministère de l'Intérieur.
Waaw, dina fa fobeere lu bare bare bari.
Waaw, déet waay, fobeere baat bi.
Fobeere lu la koy waxee.
Dana fa jëlee ñu Dana fa def ay coppat.
Wala ñu dina fa ménager. Loolu la ñuy xaar foofu noonu ci ministère de l'Intérieur. Bon, ce que la société civile, les syndicats de la justice et l'opposition exigent de Maître Moussa Sarr et de Mohamedou Makhtar Cissé. Donc changement yooyu la ñuy xaar ci diggante justice ak intérieur. Ñoom ñaar moo tax L'Observateur def seen photo ci xëtam bu njëkk. Ba tey Diomaye Faye, Diomaye, la mécanique secrète d'une offensive politique en préparation. Kon mu ngi jàpp ne Diomaye Faye mu ngi à la conquête du pouvoir sans Pastef. Mu ngi jéem a xool nu mu téye nguur gi wëlis lu muy ànd ak parti bii di parti Pastef.
Waaw, te moom ñuy fàttali ni Diomaye Président def nañu quelques réaménagements, yokk seeni superviseur adjoint. Bokk na ci ñoom ki nga xamante ni mooy Abdourahmane Diouf, Aldiouma Sow ak yeneen kàngam yoo xamante ni boole nañ leen ci seen kuréel googule ngir mën a defar seen coalition.
Ñu dem kon ci yëglekaay bii di Point Actu, moom sport la xëyee. Classement bi nga xamante ni mooy classement FIFA ci juin 2026 bi, Sénégal daf si dellu ginnaaw parce que mu ngi ci 15e place mondiale bi. Xam nga Sénégal ci benn défaite la jógee ak benn match nul. Kon mu ngi 15e mondial léegi, 14e la nekkoon. Loolu nag ñiy xool football am na nu ñu koy jàngatee. Ba tey ci sport boobu la des ak Afrique du Sud bi nga xamante ni moom moo football match bu njëkk ci Coupe du monde bi. Afrique du Sud nag kenn xamul lu ñu football démb. Waaw, kenn xamul ba xam tiitaange moo leen jàppoon wala pression publique bi. Mais daal ñoom si seen bopp ñoo saboté seen bopp ba tax na sombre nañ. Et jël ñaari carton rouge, jël ñaari but. Kon Afrique du Sud war na yeewu balaa moo teel a ñibbi, bokk ci ñuy njëkk a ñibbi. Delluwaat dëkkam. Kon ci loolu la ci wàllu sport. Sport ba tey ñu dem ak Record mondial 2026, équipe du Sénégal ci la taxaw. Moom défense bi moo ko tiital. Moo tax muy laaj: quelle défense contre la France? Ndax Li nga xamante ne mooy défense bu Sénégal, kii ko yàgg boot muy capitaine bi Kalidou Koulibaly, ñëpp xam nañ ne gëj na football. Jàpp ñu sax ne apte na pour football fii ak talaata bi ñu war a janook France. Donc défense la boo xamante ni dañ koy expérimenter. Moo tax ñoom ñu samp laaj bi: ban défense la ñuy taxawal ci kanamu France? Est-ce que dañuy forcer Koulibaly donte ne gëj na football? Même bu dee benn tànk la ñu forcer ko, est-ce que loolu wóor na? Donc yooyu xeetu laaj le journal di laaj ak Pape Sassi Diallo mi nga xamante ni moom mooy indi question yi. Sénégal nag moom dañu laaj yuy tiital seen équipe rek lañ bëgg. Mën nga xërtal équipe bi, wax ko yu bari, mais boo demee ba nga xamante ni wuré dem na këng, da nga koy ñaax nag quoi.
Sénégal war a jouer mardi.
Mardi.
Mook France.
Mardi. Sénégal li mu am loolu la moom la mën a jouer. Bu fa Kalidou newul tamit, am na ay xale yoo xamante ni quand même.
Ñu ngi fa.
Boo demee ba am contrat professionnel fu mel ne Chelsea ak yenn club yi, am na loo mën quand même.
Dëgg la, dëgg la, waaw, moo am solo.
Source A donc nañ ko doon waxee, affaire Power IPC ASER, Thierno promet un tas de révélations. Kon Thierno Alassane Sall moom bàyyiwul mbiru ASER bi. Polémique autour des fonds destinés aux ex-détenus, Maïmouna Dièye reprend sa calculette. Donc Maïmouna Dièye, xam nga démb ñu ko fi doon wax.
Dëgg la.
Dafa joxe ñaari chiffres.
Ci passation de.
Waaw, xam nga moom ci boppam moo wax, bu doon keneen moo wax sax, moom moo wax joxe ne lii lañ jox comme ndàmpaay ñi nga xamante ñooy victimes yi. Ci passation de service mu waxaat beneen somme, mu am différence su plus de 770 millions. Léegi nag ñi ne ko 770 millions yi moom fan la jógee, nu mu dem? Léegi nag jëlaat na calculatrice am, xëy na dina ko leeral.
Waaw ñu.
Tribune, 111 licences de pêche. Gëm sa bopp exige une enquête et une saisine de l'OFNAC. Loolu mooy li Ndeye Khady doon waxtaane fii boobu ba léegi. Ci mbir, xam nga licence de pêche yi dafa yàgg indi coow. Suñu baykat yi, suñu nappkat yi yàgg cee wax. Ndaxte jën moom ñële ni ñu ñëwee di napp fii, ñoom ñoo ñu ëpp doole fuuf fuuf, dañuy napp lépp yóbbu. Ba licence yi bi nguur gi ñëwee nag arrêté woon ko, ñëpp jaajëfal leen. Licence yooyu ñu jekki-jekki gis muy ñëw, moo tax mu indi ay coow. Gëm sa bopp dugg ci wàllu politique la nekk moom tamit. Moom nee na daal li muy sàkk mooy ab enquête. Wala ñu dem ca OFNAC. OFNAC daal ñuy wax licence de pêche yi moom, waaw, lu ci nekk. Pourquoi le Conseil constitutionnel ne peut se déclarer incompétent? Loolu nag juge Dème moo ko wax. Waaw, juge Dème moom li mu gëm mooy Conseil constitutionnel moom ci mbir mi xew ca assemblée, ba xam Ousmane Sonko député la ba léegi wala déet, mënul wax ne man xaw ma ci dara.
Waaw, juge Dème ñu fàttali ni ci opposition bi la bokk moom itam.
Et ñu dem Populaire. Populaire moom, je souhaite œuvrer à l'avènement d'un secteur des médias apaisé. Loolu ki ko wax moom mooy ki nga xamante ni mooy Bakary Sarr, ministre de la communication et des relations avec les institutions. Porte-parole du gouvernement. Kon xam nga nguur gi mu ngi def ay jéego pour gën a rataxal digganteem ak média yi. Ndaxte nekkul diggante boo xamante ni diggante bu ratax la. Loolu ñëpp gis nañ ko. Ñu dem kon ci Walf Quotidien.
Oui, Walf Quotidien.
Walf Quotidien, réorganisation de la coalition présidentielle et menace sur les DG pro Sonko. Mooy li nga doon wax sànq. Kon coalition bu Diomaye Faye ñu ngi gën a defar seen toogaay.
Dëgg la.
Léegi nag lenn li nga xamante ni moom moo fi nekk, moom mooy directeur yi ak PCA yi ñi nga xam dañu yore ndomba tànk te fare ci Sonko. Est-ce que dañ leen di bàyyi ñu wéy yore seen ndomba tànk, di jël salaire yeeg yooyu, di dem di politiquer, wala dañ leen di tongal, génne jële leen foofu, bu ñu fi jëlewul seen bopp ñu génne leen? Loolu daal moom mooy débat bi diggante camp wu Diomaye ak camp wu Sonko jamono ji. Ñu ngi siy dégg sax ku mel ne Yankhoba Diémé. Moom mu leen di joxar bi ne leen.
Yankhoba Diémé, actuel ministre des Forces armées.
Nee na Sonko na wax gaay bi ñu lem seeni bagages dem. Yoor yoor.
Dinañ ko laaj maître Babacar Ndiaye ndax mooy nekk invité actu tey. Maître Babacar Ndiaye bokk responsable PASTEF, mais itam nekk directeur de la Société nationale de recouvrement. Mooy nekk sunu gan actualité ci kanam.
Yoor Yor Yor moom nee na Diomaye moom li mu bëgg mooy am légitimité. Bu dee am na légalité tamit, amul légitimité parce que amul politiquement diisul. Kon loolu moom mooy problème mu Diomaye, loolu la Yor Yor wax. Daa di kañ moom ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko, nee na les rouages d'une conspiration manquée. Comment le système tente de briser Sonko. Naka la système bi di jéemee saa su ne pour briser Sonko, jéem-jéem nag daal di ciy tële te mënu ci dara. Loolu moom mooy unu lii di Yor Yor. Moom noonu la ko gisee, les rouages d'une conspiration manquée.
Maanaam système bi daal ba léegi bàyyiwul Sonko.
Bàyyiwul Sonko, mu ngi ko tongal, mais moom li mu gis mooy mënulu ko dara tamit.
Waaw, baax na, dinañ waxtaan ci kanam tuuti. Ñu fàttali leen ni sunu débat bi ñu nar a ànd ak sunuy gan mooy patriotisme, lan mooy bëgg sa réew ci islam. Ñu fàttali ni imam Khalifa Babacar Ndiaye itam dina ànd ak ñun, yegsi na, dinañ ko dalal ci kanam. Dinañu dalal ci kanam tamit, comme ni ma leen ko waxee, responsable PASTEF, maître Babacar Ndiaye, nekk directeur de la Société nationale de recouvrement. Ñu bàyyi la nga jeexal, ban journal moo ci des?
Non, mën nañ doyloo loolu. Bu ko defee ñu xool.
Ñu yeggali.
Citoyenneté.
Damay bañ confrères yi mere ñu rek bu fekkee am na.
Bon, li ma yore fii en tout cas foofu la yem.
Foofu la yem.
Et xëy na.
Ñu boole ci Sud Quotidien.
Boole ci Sud, waaw, Sud mu ngi noonu.
Waaw.
Waaw, lii nu mu leen mën a
Sud Quotidien.
Balaa lii nu mu leen mën a dalee, dee leen ko jiital journal bu mag bi.
Balaa oustaz di ñu mere.
Dee leen ko jiital waaye ah.
Waaw.
Le quotidien historique.
Sud moom référence la.
Ok.
Moom ñëw na ci Parti socialiste. Xam nga Parti socialiste moom ña ngay xeexoo seen biir ba léegi. Aminata Mbengue Ndiaye moo nekk ca bopp ba. Bon, ñoom Alioune Ndoye ak ñoom ñi si des. Ku si nekk ñu ngay wax Abdoulaye Wilane jéem na dajale ba sonn. Waaye daal Parti socialiste mu ngi noonu. Nee nañ la bataille de l'héritage est lancée. Kan mooy donnu Parti socialiste? Est-ce que Aminata Mbengue Ndiaye day wéy nekk ci bopp bi? Wala boo ko dañuy indi ay jeunes pour ñu yore ko? Lan mooy doon position wu ancien ministre Serigne Mbaye Thiam?
Serigne Mbaye Thiam, oui.
Voilà, donc Parti socialiste daal mu ngi ci guddi gu bët setagul. Nekk na loo xamante ni nag xam naa ci fan yi ni ñëw ak seen manifester ak yooyu dina am loo xamante ni dina ci gën a leer.
8h23 minutes. Oustaz Mbacké Sylla, comme que dafa am urgence yoo xamante ne dañ ci war a dem, Pape Cheikh, ci le fonctionnement des écoles coraniques ci nga war a def càmbar. Xanaa dañ ciy def benn introduction bu ndaw rek pour permettre à Oustaz Mbacké Sylla mu wax ci laata ñu koy yeewi. Lan tey ji lan nga ñu indil ci càmbar?
Waaw, li ñu bëggoon wax foofu moom mooy Alquran au Sénégal, le Coran au Sénégal. Alquran, jullit bi li mu gëm.